Parce que xale yi liñ ma jaral, man maa ko xam. Ndax nit ñoo xam ne bu ñu riilee wuti la. Zal Mbaye bu toogee ak man daf may raay ba nit ñi naan du yoon. Zal Mbaye su ma fekkee ma toog sax nii la may def. Te ñu bari dañoo foog ne affaire u ñàkk fayda la. Zal Mbaye bëgg gi ma bëgg ak sentir gi may sentir, man gëm naa ni looloo tax mu di ma def lool. Zal Mbaye su toogoon tey laas bi nekk sama bët da koy dindi fomp ci yéreem. Kon kooku mënuma ko seetaan. Nogoy Kara, Maam Ndiaye, yow rek laa yaakaar. Yaayu papay Nogoy Kara jël Nogoy Kara ne ma àdduna ak àllaaxira, su dundee dundal la, bu deewee deewal la. Maam Ndiaye, yow laa jox Nogoy Kara. Waaw, man lan laa war a def? Sas yooyu dafa gën a metti si man. Kon du ma toog di wax n'importe quoi, wala ma toog di wax dara, wala ma toog di xas ma Sàmba, wala ma toog di xas ma Demba. Xasuma kenn, lu waay def sa bopp. Waaye lii ma toog nii ci barki weeru koor gi, yàlla na Yàlla àtte. Bu dee doom ju set wecc laa tey liggéey rek te Yàlla rek tax. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barki weeru koor bi, Yàlla nga àtte te Yàlla nga àtte. Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga àtte te Yàlla nga àtte te Yàlla dina àtte, na àtte de, te Yàlla, Yàlla na àtte. Sama xol dafa jeex, billaahi wallaahi wal kitaab. Ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi bu baax a baax, di leen ñaan, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér gu yaram. Jarul bàkku, jarul yuuxu, lépp Yàlla la. Jarul bàkk, jarul yuuxu, lépp Yàlla sunu borom la, te Yàlla noppi na. Zal Mbaye amul nday, amul baay. Tey bi ma tourné gis papay Nogoy Kara, yaayu Nogoy Kara. Ana yaayu Zal Mbaye ak yaayu papay Zal Mbaye? Nogoy Kara bi mu taxawee, yaayam taxaw, papaam taxaw. Ana yaayu Zal Mbaye ak Nogoy Kara? Nogoy ko Zal Mbaye, ana yaayam ak papaam? Ñu ngi taxaw mais mënuñu leen a gis. Kon ngeen xam ni metti na. Bu dee li may sentir man, bu dee yaay Zal Mbaye loolu lay sentir ci fi mu tëdd, metti na. Dama dem bay saalet ne man lu tax ma am doom, parce que bu ma deewee samay doom dañuy sonn. Ma toogaat ne astafirullah, loolu kenn du ko wax, ndax Yàlla mooy dogal te mooy may, te chaque jour bu Yàlla sàq rek, Yàlla lu mu nar day teg kenn teg ko, te Yàlla man la teg ma taxaw ci devant de Zal Mbaye. Bu doon avocat mooy génne Zal Mbaye, kon Zal Mbaye du fa fanaan. Bu doon xaalis mooy génne Zal Mbaye, ma miiraas sama bopp. Mais nag mu munuma, parce que loi kenn mënu ko violer, te ñoom ñoo tooñ, dañoo tooññer bi loi. Nit du fajal boppam, te ñun ñoo tooñ. Loolu laa am pour jox ko justice. Te à partir de maintenant ñu ngi jéggaluwaat justice. Maa ngi lay jéggalu, man awma ku may jéggalu, man justice rek laay jéggalu, parce que kàddu yu ñu wax ku mu doyul dootu la doy. Nit mën nga jaay, nit mën nga liggéey, nit mën nga kaf, nit mën nga ambiance, mais pourquoi ngeen di saaga wala ngeen di traité ni tous les noms wala ngeen di dugg ci biir privé jàmbur? Waaw, dañ koy d'accord parce que du yoon. Kon justice dañuy jéggalu, di baaluwaat monsieur le procureur, di baalu monsieur le président, di leen wax ñun ay xale rek lañ, bañuñu ku ñu jubbanti, teg ñu ci yoon bi. Bu ñu juumee soxla nañ ku ñu jubbanti, parce que ñun ñoo juum. Ñu ngi jéggalu di baaluwaat ak ku mën a bàyyi fréquentation, bàyyi ko, apporterul kenn dara. Ndax tey buñ la boo amee problème si ngay xam say nit, soo amee difficulté si ngay xam say nit. Waaye yaakaar naa nit booy ànd ak moom ba lu metti am, rayal sa bopp nga ànd ak moom ba jusqu'au bout. Bu génnee boo leen di bàyyante ngeen bàyyante. Àndandoo amul sens, xaritoo amul sens, sama doomu ndey amul sens, sama doom. Ndax tëj nañ Nogoy Kara, dañ may tëj, amul fenn. Nogoy Kara dee na, damay dee, amul fenn. Kon na ñëpp defaraat seen toogaay, dara amatul sens. Réew mi misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Kenn bëggul kenn, ñëpp seen bopp lañu bëgg, ñëpp seen intérêt personnel moom moo leen yitteel. Ku sañoon tey place bi Mame Ndiaye Savon toog fa ngay toog, ku sañoon tey ni Mame Ndiaye mel ci réew mi noonu ngay mel ci réew mi. Kenn bëggantewul réew mi, bëggante amu fi réew mi, bëggante amu fi. Donc nag li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy na ñëpp defaraat seen toogaay, kenn bëggul kenn. Problème mu Zal Mbaye bi damaa yee, problème mu Nogoy Kara bi damaa yee. Man damay dox waaye nekkuma nit buy dox. Ay millions laa jël def ko sama baas bi, mënuma ko jaay.
Te baas bi li fi nekkoon, damaa fàggu woon jaay ko ci 2 jours. Mën naa kattan bi, mën naa ambiance bi, mën naa direct bi, mën naa kaf bi, mën naa foo bi, mën naa ree bi. Mais kan laa koy defandool? Man rek mën naa ambiance, jaay samay bagage. Waaye ñoo xam ne fu ñu riiree ñu ngi daw ci yow. Nogaye Kara fu mu dem, buñ ko fayee bu paree, fii la koy, fii lay ñëw tas xaalis bi, jënd li muy jënd, jënd lekkam, jënd naanam, envoyé papaam. Zal Mbaye lu muy commande, sama place bi la koy commande, bu demee livré ji ba ñëw. Man rek mën naa toog ambiance, sama ambiance, jaay, nit ñi fekk si ma. Waaye ngor moo ma ko mayut. Munuma fecc ndax dafa am lu manqué ci man. Munuma jooy parce que damaa doon guerrier, mais metti na. Mais lenn rek laa am lu may wax Sénégalais yi: comme bàyyi xaritoo amul sens. Ay yaay sama doomu nday, ay yaay sama crési, amatul sens. Misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na misaal. Fii kenn bëggul kenn. Fii ku ci nekk sa intérêt personnel moo la bàyyi ci nit ki. Ku ci nekk li ngay toppee nit ki, yow rek laa ko xam. Man dama part personnel defaraat naa man sama toogaay. Man barke Cheikhul Khadim, di ngeen gis beneen Mame Ndiaye Savon, parce que amul sens. Ndax problème mu Nogaye Kara bi, su ma waxee rek damay craqué, te bu ma craqué damay wax lu ëpp, te bu ma waxee lu ëpp après dañ may xeeb. Lu baax lu ma ci mës a def day yàqu. Mais àdduna laay waxal: ku mën a bàyyi xaritoo bàyyi ko, ku mën a bàyyi àndandoo bàyyi ko. Kenn bëggantewul, ñëpp a yam. Barki Seydina, kenn bëggul kenn. Ku ci nekk sa intérêt personnel moo la bàyyi ci nit ki. Waaye yaakaar naa nit boo nekkee ak moom ba nattu dal ci kawam, war nga kaa bokk ak moom, war ngaa reyante ak moom, war ngaa dem ak moom ba jusqu'au bout. Man da xam nga lan laa wax démb ci guddi? Damaa toog ba si yàgg ma ne man li may dund dafa metti, li may dund dafa naqari. Nogaye Kara ak Zal Mbaye, dama leen di toppatoo ba ñu génn, ku ci ne ma ne la toogal sa kër, parce que li ma sentir moo metti. Dama dem ba dund lu metti, dama dem ba sentiratuma sama yaram. Kon nag damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di wax nit ñi may ñaanal. Maa ngi leen di gis ñaan yi ngeen may ñaanal. Man ñaanu doomu aadama yi ñoo ma téye, ndax lu baax li may def moo ma téye. Man gëm naa ne lu baax li moo ma téye. Bu du woon lu baax li ba tey daanu naa. Lu waay mën a maye mayel, lu waay mën a saraxe saraxel, lu waay mën a joxe joxe ko. Nga ànd xol bu laab. Bu dee Yàlla xol lay fay, Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol. Bu dee Yàlla sunu borom xol rek ngay fay, te yaa sàq ñëpp, sàq ñëpp, ñun ñu nekk ay jaam, Yàlla nga ma fay sama xol. Bu dee yéene naa doomu jàmbur wala nit kuy dox rek wala nit ku toog ci internet bi, yéene naa ko safaan, Yàlla nga tourner boule bi ci sama kaw. Su ma sañoon ñëpp ay am. Bu ma tukkee damay bëgg ñëpp tukki, bu ma dawalee oto damay bëgg ñëpp dawal oto, su ma amee lii damay bëgg ñëpp am ko. Waaye au fond du cœur, ñi ngi koy defal jaruñu ko, parce que Sénégal baaxuñu, Sénégal baaxuñu. Ku mën a seetaan ki ngay àndal, man xamatuma ci Sénégal gi ñu nekk. Maa ngi jéggalu nag tous les Sénégalais, parce que su ma continuer dinaa wax luñ may xeebee, te bu ma waxee lu may xeebee, lépp lu ma defoon te Yàlla rek a tax dina yàqu, te bu boobaa dinaa am layoog Yàlla sunu borom. Te Nogaye Kara bëgguma mu mere ma, Zal Mbaye bëgguma mu mere ma, ndax suba incha Allahu rabbi lépp lu war ci ñoom dinaa ko jënd yóbbu ko, dem visite, dem xool, dem seet lu ma war a def ak ñoom dinaa ko def. Pour mbokk Zal Mbaye yi xaw a inquiété wu ci appartement bi Zal Mbaye jëloon, caabi appartement yi mi ngi ci man, caabi appartement yi mi ngi ci man, passeport am mi ngi ci man, léppam li tax ñu jàpp ko, ay téeréem ak yépp mi ngi ci man. Di leen wax na t'inquiète pas, dinaa fay appartement yi, dinaa fay lépp loo xam ne mooy ndog-ndog yi. Nogaye Kara tamit caabiyam mi ngi ci man, léppam mi ngi ci man, dinaa fay lépp loo xam ne mooy ndog-ndog yi ak lépp loo xam ne rek daa war, man dinaa ko def. Li may ñaan Sénégalais yi mooy bu kenn tafati kenn di ko saaga. Jeex na, le coup déjà parti, jeex na, jeex na. Dañu toog li ci des, ngeen ñaanal Nogaye Kara Yàlla may ko xolub muñ, ngeen ñaanal Zal Mbaye Yàlla xol may ko xolub muñ. Ku ci nekk na dellu ci liggéeyam, ndax ku liggéeyul doo am. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Kon nag na ñëpp dellu seen liggéey. Man maa ngi dellu ci sama liggéey ak mettit ak xol bu naqari ak wéetaange. Damay dellu sama liggéey, waaye maa ngi ciy dellu ak mettit ak xol bu naqari ak wéetaange. Te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wéet gi ma Yàlla nar a teg, te dinaa ko doyloo nag, ndax bi may juddu ànduma woon ak kenn, te bu ma doon demit duma ànd ak kenn. Waaye wéet naa, su ma ko waxee wéet naa, su ma ko waxul wéet naa, ndax samay wéetal ñoo dem. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di baalu ñëpp àq. Gis naa ni ngeen ci sonnee TikTok bi, di jéggaluwaat waa TikTok bi, Bu dee man Mame Ndiaye Savon damaa mës a wax lenn loo xam ne da leen a naqari, maa ngi leen di jéggalu ku mu mënti doon, di leen jéggal, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ñu jaarale ko ci yoon bu normal, ñu liggéey normal, ku ne na dellu ci liggéeyam. Nit ñi ngeen di taf di leen saaga, nit ñi ngi leen di taf di wax, jaratu ko. Le coup déjà parti. Boo saagaa teewul dañuy tëj Nogaye Kara, boo noppee teewul dañuy tëj Nogaye Kara, boo waxee wax bu ñaaw teewul dañuy tëj Nogaye Kara. Kon le coup déjà parti. Nogaye man mënuma ko jëlee fu mu nekk, kenn mënu ko faa jëlee, kenn. Kon nag nañu sant Yàlla, julli ci Yonent, ku ne delluwaat ci liggéeyam. Ma leen wax compte bi ngeen abonné ci, parce que dañoo bannir compte bi. Soo leen abonné ci compte bi, ñu mën ci di live, di leen wan produit yi, di leen wan bagage yi. Te ngeen xam ne promo leera ko 3 jours ci kàttanu Yàlla dama koy dagg, parce que aw ma jot jaayuma, parce que aw ma jot, munuma direct, munuma wax n'importe quoi, munuma dara. Yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg a jënd en gros, mën ngeen a ñëw ci base bi. Maa ngi ci base bi. Ku bëgg a jënd, ñëwal ci base bi. Ku bëgg a def dara, ñëwal ci base bi. Yéen ñëpp abonné leen ci compte bi, ngeen may compte bi doole. Yéen ñëpp, balaa ngeen génn, bës leen plus bi, ngeen abonné. Yéen ñëpp ngeen may compte bi doole pour bu ñu tegee fële rek ñu mën di toog fii di fi direct. Di leen sant bu baax a baax, di ñaanal papay Nogaye Kara, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram.